Fadlo dem si yàlla si bokkoon na si ñenn ñuy jàppale Lat Diop. Ñu fi bàyyeekoo ba léegi nag, ay ñooñam ñoom gis nañu ni kat jëf ju naax saay, dañuy gën a feddali seen kóllëre si ginnaaw Lat Diop mi ñëwoon fii waxtaan ak ñoom ngir ànd ak moom si wàllu politique.
Waaw, dañuy feddali suñ kóllëre ci ginnaaw Lat Diop, ndax wax ji bari na, ñëpp ngi naan ndax dañoo dem fenn wala te ñun demuñu fenn. Ñu ci président Lat ne ko suñu leader ba daan wax rek, soxna Fatou Lo, noonu lañ koy defee ba tey. Ñoo président Lat da daan wax nag, ñoo président Lat ba géej gi fer, duñ mës a jóg ci moom. Ci loolu lañ nekk di ko jàppale, ànd ak moom ba mu toog pale. Loolu lañ bëgg. Xanaa mu jàppale ñu nag suñu bokk jigéen ci ay financement ak ay formation. Loolu rek lañ bëgg, mu jàppale ñu bu baax a baax, ndax Touba xam nga liggéey bariwu fi.
Base bi mi ngi fii, buñ sukkandikoo seeni kàddu danañ ko gën a soqali. Lat Diop lu mu bëgg lañuy def. Si sunu kanam am na ay élection, nee noon kat pare nañu.
Base Soxna Fatou Lo ci ginnaaw Lat Diop, ñi ngi koy ñaanal fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge, di ko wax ni à chaque fois rek suñu xel mi ngi ci moom. Mais lam ñu bàyyiloon boobaak léegi de, Yàlla xam na ne à chaque fois ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax. Te comme lam ñu daan wax toujours rek naan ñu 10 nit yu mbooloo moo ñu gënal 100 nit yoo xamante ne sañoo jaxasoo. Toutes les façons, ñun on est derrière Lat Diop toujours. À chaque fois ñu ngi ci ginnaaw Lat Diop, parce que ñun suñu ndono lan yor. Te Soxna Fatou Lo, kenn ku ne xam na digganteem ak Lat Diop, lam lan séq ñoom ñaar, ba tax na lu ñun ñii duñ ñëw jël ko di ko yàq, danay ko gën a ñëwal, gën koo ñoŋal ca kaw, waaye du ñëw ñun ñoo ko yàq, incha Allah rabbi.
Waaw, président Lat moom duñ ko bàyyee, ndax Soxna Fatou Lo dafa daan wax naan fi mu toll nii man xawma Macky Sall, man Lat Diop laa xam. Ndax loolu ba mu koy wax fi mu toll nii fii la doon defee entrée politique am bi nii si boppam. Kon ba tey loolu moom mooy wéy. Ñun fi mu toll nii bàyyiwunu Lat tey, bàyyiwunu Lat suba.
Waane 8 mars bi gis ñu leen nag si ndaje bi amoon fale si théâtre de verdure. Ñu ni kat loolu itteelu leen, ñoom leen itteel seen groupe bi nga xamante ni daal benn répondant la ñu am, mooy Lat Diop.
Marche bi tamit am na ay réglages yu ndaw yoo xamante ne si amoon na ci, ndax problème responsable amoon na ci ba ñun dañoo boycotté 8 mars. Ñun demuñu woon ci 8 mars. Suñ benn jigéen boo xam ànd naag Soxna Fatou Lo demul woon ci 8 mars ba. Liñ ci sàkk mooy moom mi nga xamante ne si mooy kilifa gi, te xam ni am na ay nit Touba, na xoolaat entourage bi, xoolaat liggéey Touba bi, te xam ne am na ci ay soox-soox yoo xamante ni si waran cee taxaw pour régler ko.
Bis bi sax mu yemook ay yeneen kuréel yu doon liggéey ak moom si wàllu koom ñëwoon doon ko sargal, si leen profito amal sortie bii waa kër Fadlo ngir feddali seen kóllëre si ginnaaw président Lat Diop.